Xaaruna. Xaaruna nit la woon koo xamante ni mi ngi existé woon ci jamonoy Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam ak Firawna. Yàlla nee na Xaaruna dafa bëri woon xaalis ba nga xamante ni daanaka yére yi da daan ami or ak yooyu noonu. Man ma jël Xaaruna moom ak këram yi mu amoon, pale yeeg xaalis yeeg soldaar yi yépp, ma wax suuf si war na leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare. Tey dañu fas yéene waxtaane lu am solo, muy lii arab di wax umniyaat, muy ay rêve, parce que dafa am ay rêve yoo xamante ni baaxul. Nekkul ne lépp la ñuy rêve, parce que dafa am ay mbir yoo xamante ni baaxul, te ñun sénégalais liñ koy def dafa bari trop. Tey jii ñu fas yéene leen cee nettali benn histoire, muy histoire Xaaruna. Histoire Xaaruna, yaakaar naa ku ko déggul xam nga ko. Tey nag histoire Xaaruna moom lañ leen bëgg a taajal, génneel leen ci ay jàngat. Li ñu war a waxtaanee ci gàttal tam jëm ci wàllum rêve mooy sama saar gi buñ gisee série yi nga xamante si ni ñooy football, maanaam naa jël exemple bi Sénégal. Sama saar gi buñ gisee série yi nekk ci équipe Sénégal bi football, nga xamante si ñu ëpp ñoom Yàlla defal na leen tawféex, ñu am xaalis, am oto yi rafet, kër yi rafet, am possibilité gisanteeg célébrité bu leen neex ci biir réew mi, parce que ñoom sax ñooy célébrité yi gën a mag daanaka, am possibilité xam nga gisanteeg célébrité yi gën a mag ci àdduna bi, am possibilité dugg fa leen neex. Sama saar gi bu ñu gisee saari personnes yooyu noonu, ñun dañ leen ñee. Mais buñ leen yem ci ñee leen sax, ñu ne waaw, donte loolu baaxul, mais dañ leen ñee ba pare naan aka neexoon ma nekk waa ji, naan waa ji de aka neexoon ma nekk place am, waa ji ñee naa ko trop. Ñun buñ gisee koo xamante ne dafa am xaalis, mboolem liñ bëgg suñu àdduna ci lu jëm ci wàllum àdduna, muy koo xam ne dafa am xaalis, am kër yi rafet, am soxna yi rafet ak yooyu, ñun buñ ko gisee ñun dañ koy ñee ba ñun sax dañuy bëgg nekk place am, dañuy bëgg mel ne moom. Te loolu ak waa ji lu mun di am ci wàllum àdduna, lu mu bari bari bari, ñun waruñoo ñaan Yàlla nekk place kooku. Loolu baaxul. Ñun li tax waruñoo ñee kenn, moo xam muy borom xaalis, moo xam keneen ku am possibilité def leneen loo xamante ni bokkut ak sa borom xaalis, affaire yi du ma ko tënk ci borom xaalis. Mais li tax ñun warut ñun ñi ñii ñi nga xamante ni du ma la wax rek ne la ay nitu àdduna lañ, mais lañ leen di ñëwee lépp lu jëm ci wàllum àdduna la, Yàlla si borom subhaanahu wa taala daf koy aaye. Mooy li si bësi xel comme doon wax naan Yàlla bëggut benn mbir moo xam ne si daf kaa may benn jaam, yow ngay ñëwee waaj noonu di ko ñaan lu mel noonu. Parce que Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ko may loolu, boo ko ñaanee moom Yàlla mën na laa may lu ëpp loolu. Garaawul nag nga ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kii de li mu am bëgg naa ko am, Yàlla nga ma may ma ëppale ko. Waaye nag nga bëgg waa ji li mu am ci wàllum àdduna ci ay matériel ak yooyu ba tax nga naan aka neexoon ma nekk waa ji, loolu baaxul. Parce que dafa am benn waay bu ñuy wax Xaaruna. Xaaruna nit la woon koo xamante ne mi ngi existé woon ci jamonoy Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam ak Firawna. Xaaruna dafa nekkoon personne boo xamante ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf ko defaloon xéewal, moo amoon xaalis bu baree baree bari bari, nit ku bari xaalis la woon. Waaye nag moom bari xaalisam gi, am na ñoo xamante ne seen bari xaalis moo leen di sufe, waaye moom bari xaalisam moo ko alek. Parce que Yàlla daf ko defal tawfeex mu am xaalis ju bari joo xamante si ni moom bu nekkoon pexe boppam kese mënut a am xaalis jooju, mais Yàlla moo ko yombalal ni ñuy amee xaalis, moom mu amoon xaalis bu bari. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nee na Xaaruna xaalisam bari gu mu bari woon tax na magasin yi nga xamante si ni ci lañ dencoon xaalisam, caabi yi rek ay giléemi giléem ñoo ko daan yenu. Maanaam moom magasin yi nga xamante ni ci lañ dencoon xaalisam, magasin yi dafa bëri ba nga xamante si ni caabi magasin yi rek buñ ko daan sëf, Xaaruna bu daan dem fenn ci ay giléem lañ koy sëf. Ma li Yàlla di wax ci Alxuraan naan inna Xaaruna kaana min qawmi Muusa fa baxa alayhi wa aataynaahu min al kunuusi maa inna mafatixahu la tanuu bil usba. Xaaruna caabi magasin yi nga xamante si nii moom lañ dencoon xaalisam, ay nit simple nii rek daanaka mënuñu kaa yenu, ay personnes yi personnes ñoo koy sëf ci giléem yi daal di koy yenu. Kon kooku xam ngeen ne bëri woon na xaalis. Léegi nag lan lañu leen jubloo wax ci histoire, mais moom gannaaw ba mu bëri xaalis ba pare dafa waroon xam ne lii Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wërsëgal, mu sant Yàlla. Mais moom deful loolu, moom dana xaalis moom moo ko am ci coono boppam, moo ko liggéey, moom moo investir, waaye Yàlla mayu ko ko. Moom daal Yàlla tawfeex gi mu ko defal ba mu am xaalis bi, moom dafa weddi lépp. Te loolu bëri na suñu jamono jii. Da nga gis personne boo xam ne si day nekk ci benn domaine ba réussir ci, daan ne sa waay affaire yi man maa ko ñafe. Loolu baal la boo xamante si nii islam bëgg ko. Jamono ji nag ñun dañ koy def di si ndamoog yooyu noonu, naan man li ma am maa ko ñafe, kenn jàppalewu ma, ñëpp dañ maa seetaan, man maa jug ñafe ko nangam ak nangam. Te loolu baaxul. Sama saar gi dañ koy def, waaye loolu noonu baaxul. Mbir la moo xam ne islam daf koy aaye. Islam Lim ñuy dugal mooy nit ki bu liggéeyee, jaar ci yoon wi, investir, def yëpp ba am xaalis, na xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko may xaalis boobu. Li tax nit ki yor xaalis, ñu naan ko Yàlla moo la may xaalis bi, donte exemple ma lay waaj jox dafa xaw a terre à terre sax, mais jëlal exemple bi, mooy ne tey jii nit ki liggéey ba am xaalis, xaalis ba mu am, pour mu mën kaa am, dafa am xel moom doon xalaatee di investir ak yooyu noonu, di épargner. Mais xel moomu noonu, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo la ko jox. Beneen ba toppaat, bu fekkee liggéey doole nga doon liggéey ba am xaalis, sa loxo ya nga doon liggéey wala sa tànk, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo la ko jox. Kon boo amee xaalis, loolu lépp grâce à Dieu la, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo la ko defal. Mais Xaaruna dafa bëri woon xaalis ba pare, Yàlla may ko xaalis bëri, moom nag mu jël ngëneel loolu yëpp def ko ci moom, daane moom daal moo ko ñafe, moo ko investir, yoonu Yàlla nekk si moom, moo liggéey xaalis bi. Te loolu bëri na ci réew mi. Après ba mu defee loolu, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daal di koy mere. Léegi nag Xaaruna moom, Yàlla nee na Xaaruna dafa bëri woon xaalis ba nga xamante si ni daanaka yére mi da daan ami or ak yooyu noonu. Léegi borom xam-xam yi wax nañ ne Xaaruna moom bu daan génn ci nit ñi, bu daan génn ci pencu mi, ba garde corps mi daal di koy topp, maanaam soldaar mi daal di koy topp, aussi tamit giléem yi daal di topp sa ginnaaw, giléem yi nga xamante ni ñooy yéen caabi magasin yi def xaalisam yi. Nit ñi bu ñu ko daan gis dañ ko daan ñee trop, parce que moom dafa daan sol ay yére yoo xamante ni yére or la, maanaam seen tur yi mu daan dakk ak yooyu noonu yu ci ëpp affaire or la. Maanaam daal dafa amoon xaalis, boo ko gisee rek da nga koy ñee. Loolu taxoon na moom mu daan génn ci mbooloo mi dem, ñi nga xamante si ñooñu ñi nekkoon ci waa Banu Israël te gëmoon Yàlla, parce que moom gëmutoon Yàlla, mais ñeneen ñi nga xamante ni dañoo gëmoon Yàlla, ñoom bu ñu masaan gis Xaaruna dañ ko daan ñee trop, malgré ni ñoom ay julli lañ te kii gëmut Yàlla, kii Yàlla li mu ko defal ci ay xéewal yëpp daf kaa weddi. Ñoom jullit ñooñu bu ñu daan gis Xaaruna dañ ko daan ñee. La moo tax ñu ko daan ñee? Parce que ñoom ay julli lañ, gëm nañ Yàlla, waaye amuñ xaalis te kii am na xaalis. Ñoom amuñ possibilité dugg fa leen neex, mais Xaaruna am na possibilité dugg fa leen, dugg fu ko neex. Moo tax ñoom dañoo ñeewoon Xaaruna. Mooy li Yàlla su Borom sax di wax ci Alquran Karim naa Xaaruna bu daan génn da ngay gis xaala lasina yuriduna alxayaata dunya yaa layta lana misla ma utiya Xaaruna. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nee na Xaaruna bu daan génn ànd ak soldaar yi, sol yére or yi, ñi nga xamante si ñoo nekkoon ci dëkk bi te gëmoon Yàlla, bu ñu daan gis Xaaruna dañ ko daan ñee trop. Ci gàttal, pauvre yi nekkoon ci dëkk bi te gëmoon Yàlla, bu ñu daan gis Xaaruna ak alal ju bëri ji dañ ko daan ñee, ba tax ñu naan yaa layta lanaa misla maa utiya Xaaruna, ak a neexoon ñu am li Xaaruna am. Xaaruna li mu am ci alal nii, alal ji ni mu bëree, am soxna yi rafet, kër yi rafet, waaye ak a neexoon ñu am li Xaaruna am. Wala sax ñun ñu nekk jëmmi Xaaruna, ak a neexoon Yàlla def ma Xaaruna, ma nekk Xaaruna, nekk place am, ma am oto yi rafet yi, kër yi rafet yi, xaalis bëri bii, soxna yi rafet yi, yii nangam. Ñi nga xamante si ñoo gëmoon Yàlla nekk ci dëkk, bu ñu daan gis Xaaruna loolu lañ daan wax. Yàlla nee na ñoom diiraa bi ñuy wax loolu, ñi nga xamante ni ñoo amoon xam-xam, nekk ay nit ñu baax te nekkoon ci dëkk bi, dañ daan wax seen moroom jullit yooyu naan yéen li ngeen wax baaxul, waylakum, yéen day tuskare ñeel na leen, sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqaaha illa saabirun. Borom xam-xam yi nekkoon ci dëkk bi, bu ñu daan dégg ñi gëm Yàlla daan ñee Xaaruna naan ak a neexoon ñun ñu nekk Xaaruna, borom xam-xam yi dañ leen daan yedd naan yéen day tuskare ñeel na leen, yéen lan ngeen ñee ci Xaaruna mi? Yéen Yàlla si Borom subhanahu wa taala li mu leen defal moo gën a rëy, parce que yéen juddu ngeen, Yàlla def leen ay jullit, te yéen képp koo xam si da ngaa gëm Yàlla tey def lu baax, lii la Yàlla dencal ci aw fay moo gën a màgg, moo gën a neex lii Xaaruna yor. Nga xamante si nit àdduna, ñi nga xamante si dañoo bëgg àdduna, Yàlla nee na ñooñ bu ñu mësaan gis Xaaruna ay génn dañ naan oh Xaaruna ngoog de, aka ma kaa ñii, aka neexoon ma nekk place am. Yàlla nee na ñi gëmoon Yàlla te bëgg àdduna loolu lañ daan wax. Waaye ñoom diiraa bi ñu daan wax loolu, borom xam-xam yi ñoo daan génn naan leen yéen day tuskare ñeel na leen, parce que sawaabullahi xayrun liman amana wa amila salihan, yéen Yàlla tawfeex gi mu leen defal ngeen gëm Yàlla, nekk jullit, di def lu baax, loolu noonu fay gi ngeen ci mën a jëlee moo gën a màgg foofu lii Xaaruna yor, lii du dara ci kanamu Yàlla. Te li nga xamante ni moom la nit àdduna yooyu doon def mooy ñi Yàlla di wax naan xaala li seen yuridul xayaat dunya, ñi bëgg àdduna, loolu ñu daan def noonu daan ñi Xaaruna. Suñu jamono ji ba tey ñun ñoo ngi koy def. Ñun dañuy toog gis benn Messi wala Ronaldo wala yeneen personnes yoo xamante ni am nañ lépp luñ bëgg ci àdduna bi, ci ay kër yi rafet, oto yi rafet, réaliser nañ seen rêve yépp, ñun ñu toog di leen ñee, alors que ñun li ñu am ñooñu sax amuñu ko. Ñun ak li mun di xew am nañ ñaar yi gën a màgg ci àdduna bi, muy nekk nañ ay jullit, am nañ wér gu yaram. Li gën a màgg ci àdduna moom lañ am, muy ñu nekk nañ ay jullit. Ñoom am nañ àdduna ak li ci biir, waaye nekkuñ jullit. Yow mi wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar, li la Yàlla dencal ci ay fay ak yiw moo gën a màgg foofu ñee lañ yor àdduna ak la ci biir. Ñee nañ yor àdduna ak la ci biir, bàyyi leen ko te xam ne li nga yor moo gën a riche ñoom li ñu yor.
Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ne bu ëllëg yawmal xiyaama, yow yéefar yi ngay gis di leen ñee ngir alal ju bëri ju ñu am, ngir possibilité bu ñu am dugg fu leen neex, ñoom influenceurs yi am xaalis yooyu nga xam ne si ay caaxaan képp leen ñor. Yàlla neen ñoom bu ëllëg yawmal xiyaama dañuy toog di réccu yow di la ñee. Mooy li muy wax naan yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin. Bu ëllëg yawmal xiyaama ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ay yéefar, ñoom day danañ ah ak a neexoon ñu nekk ay jullit ba nekk ci adduna bi. Moo tax ñun jamono ji bu ëllëg yawmal xiyaama ñëpp ñuy ñee. Yàlla nañu Yàlla may ñu deewaale suñu ngëm Yàlla yi, parce que looloo jar ñaan. Waaye diiraa bi nekk jullit waruñoo ñee keneen, parce que li gën a seer ci adduna moom lañ yor. Mooy lu Umar ibnu Xataab di wax naan: wa diini diinu xissin falastu adri asillatu qawmina min ayna jaa'u. Seydina Umar ibnu Xataab day wax naan: man diine ji ma nekk diine dignité la, islam diine dignité la, diine yëkkati sa bopp la. Waaye man xawma suñ torox tànge nit ñi, xawma fan la jógee. Xoolal jamono ji ab jullit boo xamante ni moo am li gën a seer ci àdduna bi di ñëwee beneen personne boo xamante ni gëmul Yàlla sax. Ak yow yéefar yi li nga jàng si alxuraan, digg Yàlla li mu leen tëkku lépp, yow nga leen di ñëwee ci àdduna bi ngir ay matériel yu ñu am yoo xamante ni mosoo gis ku dee bañ suulaale ko benn 1 trillion. Ab 1 euro sax duñu la ko suulaalee, danañ la suulaale luy jar 1 euro muy perkaal yeeg yooyu noonu, mais ku si dee noonu rek ngay demee. Mosoo leen gis ku dee bañ suulaale ko ak seeni or ak yeneen ak yeneen. Kon ñooñu jëruñoo ñee. Yow da ngaa nekkub jullit, faaw nga yem ci li nga am, kontaan ci li nga am, xam ne da ngaa am tawféex boo xamante ni keneen ku dul yow amu ko. Jullit dafa am tawféex boo xamante ni keneen ku dul moom amu ko, keneen ku dul ab jullit amu ko. Muy yow boo waxee subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, Yàlla fay la ci lu dul jeex. Subhanallahi wa bihamdi nga wax ko 100 fois ci sorne bi, Yàlla tabaxal la ak garab tàndarma ci àjjana. Loolu ab yéefar amu ko. Loo def si lu baax, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dencal la ko ba yawmal xiyaam fay la ko. Li ngeen war a xam mooy sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan. Li ñu Yàlla war a fayee ci lu baax, loolu moo gën. Ñi gëm Yàlla ba pare di def lu baax, ñoom li leen Yàlla dencal ci ay fay, ci ay xurrat a'yun, loolu moo gën foofu li ñuy yor, nitu àdduna yor. Loolu nag yow jullit bi faaw nga xam ko. Amul Messi, amul Ronaldo, amul keneen ak keneen. Même ñi nga xam ne si ni ay jullit lañ, yor alal ju dul jeex, am possibilité dugg fu leen neex te nekk ci ay caaxaan, ñooñu sa jëruñoo ñee. Te àdduna bul gis benn nit boo xamante si nii nag moom dafa yor xaalis rek nga naan ak a neexoon ba mel ne moom. Loolu baaxul. Nit ki bul ree fi mel ne moom ngir ay matériel àdduna yu mu yor ak kooku lu mu baax baax. Bu mu yor yi matériel àdduna rek nga sukkandiku ci matériel àdduna yooyu bëgg mel ne moom, parce que xamoo lan lay nëbb ci jëmmam ja, xamoo ëllëg yomal xiyaam ban doyee la fa am. Moo tax yow nekkal sa bopp rek. Léegi ñu ko ni histoire Xaaruna bi ma waxaat leen. Yàlla nee na Xaaruna dafa saxoon ci loolu, daan génn di puukare ci kanamu nit ñi, nit ñi daan ko ñee. Waaye nee na Yàlla nee na ba ma toogee ba si yàgg, ci laa digal suuf si mu daal di wan na li nga xamante ni mooy Xaaruna. Nga xamante ni jëmmi Xaaruna moom fi mu dëkkoon, pale bi li ko waroon ak Xaaruna ak soldaaram ak yépp la Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala digal suuf, suuf daal leen wan. Suuf si nag ci la wan Xaaruna carrément, maanaam suuf si dafa jékki-jékki rek tàmbalee noox, Xaaruna di dugg si biir moom ak pale mi, pale mi di màbbu di dugg ci biir suuf si, soldaar yi di yooxu di dugg ci biir suuf si, Xaaruna tamit di yooxu. Diiraa bi Xaaruna def loolu, fekk ñi nga xamante ni ñoo daan ñaan Yàlla mel na Xaaruna ñoo ngi taxaw di gis loolu. Yàlla neen fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard. Xaaruna gannaaw bi nga xamante ni ci la sax ci beewam googu noonu, daan génn ci nit ñi di puukaréew, nit ñi di ñaan Yàlla mel ne moom. Man daal maa toog ba si yàgg, man Yàlla fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard, man ma jël Xaaruna moom ak këram yi mu amoon, pale yeeg xaalis yeeg soldaar yi yépp, ma wax suuf si war na leen. Ci noonu suuf si ci la war na Xaaruna, war na soldaar mi, war na këram yeeg yépp. Suuf si dafa jékki-jékki mel na luy nuux, li leen war na nii ñëpp di gis. Ñeneen ñi nekkoon ci dëkk bi te gëmoon Yàlla te amuñ benn relation Xaaruna, ñoom sax dañoo ñeewoon Xaaruna ngir li mu amoon ci ay xéewal ak yooyu noonu. Ñoom gannaaw bañ gisee suuf si di wan Xaaruna ak ay soldaaram ak i këram ak ooram ak yooyu noonu, ñooñu dañoo jaaxle. Te Yàlla nee na diiran bi suuf si di wan Xaaruna, ñeneen ñi nekkoon ci dëkk bi mënuñ leen woon a dimbale. Li taxoon mënuñ leen a dimbale mooy suuf si, cercle bi mu nekk di ko wan, képp ko demoon di leen jéem a dimbale rek suuf si di leen wan. Moo tax ñoom dañoo obligé woon taxaw di seetaan Xaaruna. Diiran bi ñu taxawee nag ñu gis Xaaruna moom ak soldaar mi xaalisam yi yëpp, suuf si di leen wan bañ jeex tàkk, suuf si daal di maasulawaat, ñoom ñëpp ñu daal di dee deegu mett. Mooy li Yàlla naan fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard. Xaaruna ak soldaaram yaak alal jaak yëpp laa boole ndoo wax suuf si mu wan leen, suuf si wan leen, ñu daal di dee dee bu ñaaw. Te diiran bi ñuy dee noonu, Yàlla nee na wa maa kaana lahum min fi'atin yansurunahu. Xaaruna ak ay soldaaram amul woon kenn koo xam si ni moo leen mën a dimbale, parce que cercle bi suuf si doon wan, képp ko fa demoon di leen jéem a dimbale, da nga suuf si dalay wannaale. Moo tax ñëpp taxawoon jàkkaarloo Xaaruna, gis suuf si di ko wan, ñoom ñu yuuxu bëgg gaa yi dimbale leen, waaye gaa yi mënuñ leen a dimbale. Bëgg nañ ko waaye mënuñ ko. Gannaaw bi suuf si wan nañ Xaaruna ba lépp jeex nag, Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoo daan ñi Xaaruna naan ak a neexoon ñu nekk place am, ñooñ tamit tàmbalee réccu naan allahu akbar, parce que ñoom gis nañ Xaaruna suuf si di ko wan na. Bañ gisee loolu nag ñu tàmbalee xalaataat daan ne lawlaa an manna allahu alayna la xusifa bina. Ba fekkoon lii Xaaruna am Yàlla ñun la ko defal, kon jamono ji ñun la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digal suuf si mu war nañu. Daan ne ñun de ñoo ngi sant Yàlla ba ñekkee suñu bopp, ñoo ngi sant Yàlla ba ñekkee ay jullit, parce que bu fekkoon Xaaruna li mu am ne ñun ñoo ko am, tey jii mënoon na nekk ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day digal suuf si mu war nañu ñun. Mais comme que ñun nekkuñ Xaaruna, looloo tax ñun suuf si war nañu, jëmmi Xaaruna la wan. Loolu liñ ci mën a jàngatee mooy nit ki da ngay nekk sa bopp, nit ki ñaanal Yàlla chaque jour nekkal sa bopp. L'essentiel den ñaan Yàlla amee lu yoroo ci wet yëpp, waaye bul ñaan Yàlla doon keneen, rawatina ci keneen koo xam ne la ngay ñaan Yàlla doon ko ci wàllu matériel adduna rek la. Parce que Xaaruna ba suuf si wannee, ñeneen ñi nga xam si ñoo daan wax mooy ñi Yàlla doon wax naan qaala llaziina yuriiduuna al-hayaata dunya yaa layta lanaa misla maa utiya Xaaruna, ñoo daan wax naan ak a neexoon ñu mel ne Xaaruna, ñoom ñëpp ba suuf si wannee Xaaruna ñoom dañoo jaaxle waat naan law an manna allahu alayna la xusifa bina, bu fekkoon Yàlla ñun la may li mu may Xaaruna, kon day jamono ji ñun lay rey. Moo tax adduna bi nit ki toujours jàngal di nekk sa bopp. Yàlla nee na ñoom ñoo toogoon naan Yàlla nañ doon Xaaruna, Yàlla nañ am lim am, waaye mujj gi ñoom bañ gisee ma labal Xaaruna ci suuf si, ñoom dañoo tàmbali naan ñun de ñoo ngi sant Yàlla ba nekkuñu Xaaruna, ba Yàlla joxuñu lim jox Xaaruna, parce que mën na nekk ne bu ñu joxoon lim jox Xaaruna tey ji ñun ñi lay digal suuf si mu daan ñuy wan. Way ka annahu la yuflihul kaafiruun, yéefar yi moom du ñu taxe, loolu yow da nga kaa war a xam. Way ka annahu la yuflihul kaafiruun, tuskare ñel na yéefar yi parce que ñoom jaaruñ ci yoonu taxe. Li taxoon ñu leen nettali histoire Xaaruna bi, xam naa beneen yoon dañuy ñëwaat ci histoire am complète, parce que jamono ji les vidéo la boo xamante ni dañu leen jàngal ñu settantal ci wàllum histoire Xaaruna pour wan la ne la jur ngay ñëwee benn nit ak yooyu noonu. Mais incha allah rabbi beneen yoon danañ leen raconter histoire Xaaruna carrément complète, ngeen diglu histoire am, bu ko defee ngeen xam kan mooy Xaaruna ak fan la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaar ak moom, ak Xaaruna lan moo ko yóbbee li ko dal nii lépp. Danañ ñëwaat ci benn vidéo boo xamante ni jëmmi histoire Xaaruna carrément lay doon. Mais bàyyi leen xel baax ci li ma leen wax. Chaque jour jurul ngeen gis benn borom xaalis di ko ñee naan Yàlla naa mel ni moom. Noonu Yàlla lim am, Yàlla nga ma may lu mel noonu, baax na. Waaye nag Yàlla naa doon waaju noonu personnellement ngir possibilité mu am dugg fu ko neex, non, yooyu moom jurul ñaan kenn. Bokk mi fi li ñu yemale vidéo bi, di sàkku ci ngeen partage ko pour keneen ku dul yéen mën cee jëriñu. Salaamaaleykum.